Dal leen ak jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey ci benn dëkk la xewe woon. Kii di Kiné dëkk ci dëkk bi, daal di wanu lor, fu ko neex dem, lu ko neex wax, lu ko neex def. Ba bis jot mu wasin. Ndakate Kiné mi ab rab la wasin, ndax liñ ko doon tere mu bañ koo def ci dëkk bi, mu doon lu doy waar ci dëkk bi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex tàkk, te ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi, te ngeen abonné bu fekkee defagoo leen ko. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di Kiné fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi ba mu toll nii mu toll. Bis jot ñu may ko boroom kër, mu daal di sëy. Mais Kiné mi daa doon jigéen ju dëgër bopp loolu, kenn mënu ko wax lu mu dégg. Lu ko neex lay def ci dëkk bi, lu ko neex lay wax, du ci xool kenn. Ba bis jot Kiné daa di wann lor ci biir dëkk bi. Lu ko neex lay sol, fu ko neex lay dem, te lu ko neex lay wax. Kiné mi yëgul ne sax moom mi daa wanu lor, te am na lu bari lu ñuy tere jigéen ju wérul. Mais kii di Kiné sàmmantewul ak lii ñu koy wax. Benn bis kii di góor gi Mataar doon kilifa ci dëkk bi, juddoo fi ba toll nii mu toll, xam réalité dëkk bi, lépp loo xamante ne histoire la ci dëkk bi, kii di góor gi Mataar xam na ko. Ci noonu la fekk kii di Kiné toog ci penc bi ci waxtu njolloor, mu ñëw fekk ko mu toog rek, mu tiit ci moom, gis ni mu mel, doon jigéen ju wérul, toog fii moom dong, ñépp fatu, moom mu toog, kenn xamul lan lay xaar fii. Ci noonu la kii di góor gi Mataar sëggee ci moom, xamal ko ne ko: xale bi, yow da ngay xaru fii nga toog ak yow mii nii nga mel, nga toog fii yow dong. Yow xanaa xamoo dëkk bi? Xanaa xamoo jigéen gi wérul daa am lu bari luñ koy tere loo xamante ne waru koo def? Xanaa sa boroom kër waxu la réalité dëkk bi? Fii nga toog waroo fee toog yow dong, rawatina boo nekkee jigéen ji wérul, te sa bopp bii tegoo ci benn kol. Lii baaxul ci jigéen, sàkkamtuma la ak jigéen ju wannu lor. Te maa ngi lay xamal, yaa ngi exposé sa bopp nag. Xamal ne danga yor bakkan, daa di ëmb bakkan, sàmm ko bu baax, ndax lii boo ko sàmmul bis dina ñëw di nga màtt sa loxo ëf te doo gis ku ne la massa. Mais kii di Kiné mi ngi toog di ko déglu, mel ni lii ko góor gi Mataar di wax yëgalu ko yaramam, ndax Kiné mi ku dëgër bopp la, kenn mënu ko wax lu mu gëm. Moom jàpp na ne waa dëkk bi lii ñuy laam-laamee di ko wax saa su ne, loolu ay aada ak cosaan la yoo xamante ne teguwul fenn. Ba tax na moom mii lu ko neex lay def ci dëkk bi, ndax jàpp na ne jigéen ñi siiw ñi saa su ne dañuy photo bu ñu wonee lor di ko dugal ci internet bi, te dara du leen ci fekk, te dañuy wasin ci jàmm. Ci loolu rek la sukkandiku, jàpp ne moom mii fii mu toog dara nekk fi, te dëkk bi fii la dëkk, fii la cosaanoo, dara mënu ko fee def, ndax xam nañu fi yeewoo ñëpp. Ci noonu la ko góor gi Mataar xamalee ne ko: yow lii ma lay wax daa mel ni duggul sa nopp bi, gëmoo ma ci lii ma lay wax, te xam ne maa la mag, ku la mag ëpp lay sagar. Lii ma lay wax nii say wayjur xam nañ ko bu baax a baax, te boo leen ko laajee dinañ la wax li ni mel. Jugal fii nga dem, man mii sa jàmm laa la bëggal, moo tax ma taxaw jaaxle di wax ak yow ci ton bii, ndax lii nga def nii danger gënu koo rëy. Maa ngi la koy digal nag nga delluwaat sa kër. Booy génnati del teg dara sa bopp te bul toogati ci fii heure bii. Déggal bu baax lii ma lay wax. Kiné déglu ko ba mu pare, mu daal di continuer jàpp njàmburam, ndax jàpp na ne ñii li ñuy wax ay fanatisme la rek, teguwul fenn. Kiné yamul ci loolu, dem na ba day aj biir bi génn ko, mel ni kuy wonewu ci ëmb bi mu ëmb ci dëkk bi. Ñii di ay moroomu jigéenam ci dëkk bi yéemu nañ ci moom, dem ba sax dañ ko boogal, ndax xamal ko ne ko yow mii jàpp nañ ne danga réew mbaa nga dof, te xamal ne nag lii ngay def yaa ngi exposé sa bopp ci danger yu doy waar. Mais Kiné yëgul tinul ci lii ñu koy wax, jàpp ne ne waa dëkk bi lii ñu nekk dañ koo weesu, di nëbbatu ci boo ëmbee, loolu teguwul fenn, ndax saa su ne nit wonn lor taxaw ci kanamu télé yi ñëpp di ko gis, te day wasin ci jàmm, dara du ko jot. Man mii lii ma def dara nekku ci. Ci noonu lay solo lu ko neex ci biir dëkk bi. Ba benn bis ñii di ay moroomu waajuram ci dëkk bi ñoom yéemu ci Kiné, ku nekk wax ak sa moroom, ñu ne nañ dem wax ak moom, ndax Kiné mi buñ ko seetaanee ci dëkk bi lii du jur jàmm ci moom. Ci noonu lañ décidé ñëw waxtaan ak moom, yedd ko ngir mu génn ci lii mu ne. Mais kii di Kiné mi ngi taxaw ak ñoom di reetaan, li ko meer yi di wax yëgalu ko sax yaramam. Ci noonu la ko meer Awa xamalee ne ko: Kiné, man sama sët nga, moo tax rek ma sonn ci lii ñëw taxaw di wax ak yow. Mënoon naa la seetaan bàyyi la ak sa bopp, loo xam nga def, mais boo gisee ma ñëw taxaw di wax ak yow, dama la jàppee kon sama sët ya ma bàyyi sama kër, moo tax ma dem ànd ak ñaar ñi indi leen fii pour ñu mën a waxtaan ak yow. Gis nañ sa taxawaay ci dëkk bii.
Wannu lor gi nga def ci biir dëkk bi, ñépp xam nañ ne wann nga lor. Kiné, sàmmal sa bopp, aar sa bopp te bàyyi sa jëmm ji ngay wone ci dëkk bi. Yow danga wanu lor, te ku wanu lor yu bari da koy moytu ci biir dëkk bi. Gis nañ la yaa ngi toog ci jataay yi, gën a rëy làmmiñ ñépp, te loolu dañ koy tere ku wanu lor. Gis nañ la tamit saa su ne yaa ngi génn ak sa bopp neen, te loolu tamit dañ koy tere ku wanu lor. Te sa yëre yi ngay sol mu ne ñàpp sa biir bi ba ku la xool xoolaat la, bët yi nga xamante ne dañ lay fixé di xool sa biir bi, xanaa xamoo baaxul ci yow, mën na laa jural danger. Yow nag gëmoo liñ lay wax, ndax jàpp nga ne ñun ñii lii ñu lay wax aada ak cosaan yu tegul fenn la. Te ñun ñii ñoo la mag Kiné, ñoo mag say wayjur, ñun say maam lañ. Lii ñu lay wax dëgg la, bàyyi ci xel. Boo ñu dégluwul nag, ñun def nañ li ñu war, ñëw nañ wax nañ ak yow. Yow nag yaa ci des ngir rek wéyee ndigal gi ñu la wax. Mais Kiné, depuis bi maire di wax ak ñoom ba bi ñuy noppi, moom da leen di ree rek, ndax jàpp nañ ne ñii ay waxi kase rek lañ koy wax, ba tax na gëmul dara lii ñu koy wax ci biir dëkk bi. Kii di boroom këram di Assane moom daka boogal, mënulu ko dara ci biir dëkk bi, ba tax na da ko seetaan bàyyi ko boppam, lu mu xam mu def, lu mu mën mu def, ndax gis na ne Kiné mi ku dëgër bopp la, koo xamante ne mënulu ko dara. Ndeem moom mii mooy boroom këram, moo ko takk ci sunna ak farata, indi ko ci biir kër gi ngir rek mu sëyal ko. Mais gis na ne Kiné mi kilifa boppam la, mul ci moom dara, lu mu ko wax du ko def, mënulu ko dara, ba tax na seetaan na ko bàyyi ko boppam, bàyyi ko ëmbam, lu mu ci góobe rek mu gar ko. Kiné buy dem marché ànd ak moroomu jigéen ñi, gàddu pañam, doon ku gën a rëy làmmiñ ci mbooloo mi. Foo toll di dégg kàddoom muy wax ca kaw di xàqataay, te sax ñi mu àndal kenn wonu ci lor, mais ñoom ñoo ko gën a yiw colin. Kiné mi jël na yére bi aj ko ba ca dënd ba, génne biir bi di dox di dem ak moom, kenn mënulu ko dara. Nit ñi dem nañ ba jàpp ne Kiné mi ëmb gi mu def da cee jëlee ab dof, jëkkëram waru koo seetaan ci lii. Ñeneen ñi jàpp ne reewande rek moo ko jàpp, mais dara jotu ko, lii muy def moo ko tey. Daa gëmul suñu aada ak cosaan yi xew fii, moo tax muy def lu ko neex, jàpp ne dara du ko ci fekk ci dëkk bi. Boroom këram moo ñàkk fayda, moom mi ko seetaan ci lii muy dund jamono jii. Taxul ba tey Kiné lijjanti waa dëkk bi, saa su ne lu ko neex lay sol ci biir dëkk bi. Ñépp xam nañ ne kii di Kiné daa wanu lor ci biir dëkk bi. Lii dal Kiné jamono ji umpul kenn ci biir dëkk bi. Xale yi nàmp sax xam nañ ne kii di Kiné jamono ji daa wanu lor, ndax moom mi nëbbatuwul, wane na boppam ba ñépp teg ci seeni bët, te xamul ne am na bët yoo xamante ne lu ñu gis mu yàqu, am na nopp yoo xamante ne lu ñu dégg mu yàqu, am na làmmiñ yoo xamante ne lu ñu tudd mu yàqu. Mais kii di Kiné dégluwul dara ci lii ko waa dëkk bi di wax, ba tax na lu ko neex lay def, fu ko neex lay dem. Seetul ne sax moom mi waa dëkk bi yépp ñi ngi tudd turam saa su ne di wax ci moom lu ne, delluwul ginnaaw ba tey. Góor gi Matar ba tey mënta gëm lii, saa su ne mi ngi xalaat kii di Kiné jamono ji lii muy jëf ci dëkk bi dina ko jural musiba boo xamante ne bu doy waar lay doon. Moom mii dëgër bopp rek moo ko jàpp, ba tax na kenn mënulu ko dara ci dëkk bii. Mi ngi koy ñeewante di xam ne Kiné mi àndul ak sagoom, am na lu ko manqué ci biir xelam. Kii di goroom ci biir dëkk bi moom daa jaaxle, wax na guddi, wax suba, wax ngoon, mais mënulu ko dara. Ba tax na ñoom ñépp dañoo booloo mànkoo seetaan ko ci li ko neex, ndax def nañ lu nekk Kiné jàpp fa mu jàpp, mënuluñ ko dara. Lu ko neex lay sol, fu ko neex lay dem, mënulu ko dara. Yéemu na jamono ji ci Kiné dëgër bopp bi mu àndal ci biir dëkk bi. Seetaan na filmu tubaab bi ba jàpp ne moom mii mën na leen roy ca la ñuy dund seen dëkk boobu, moo tax mu nekk ci dëkk bi faalewul kenn, jàpp ne ñun ñii li ñu nekk ci biir dëkk bi ay naxa saxandan la. Jàpp ne ñun ñi lii ñuy def ci biir dëkk bi teguwul fenn, ndax tubaab ya mu gis bu ñu wannee lor wane seen biir génn di dox ci mbedd mi nu leen neexee, loolu la jàpp ne mooy réalité dëkk bi. Moo tax faalewul kenn, lu ko neex lay def ci biir dëkk bi. Buñ ko waxee mu ñuy ree, jàpp ne yéen ñi da ngeen a tardé, àdduna weesu na fii. Ci noonu bis jot Kiné fas yéene wasin ci biir dëkk bi, ndéem moom mi ëmb na 9 weer. Bis bi jot na nag mu fas yéene wasin ci dëkk bi, mais Kiné loo xam tari na ko ngir rek mën a wasin ci jàmm. Biir bi metti loolu ba mu jaaxal kii doon ko rewle.
Ci noonu la woowee yeneen mag yi nekk ci dëkk bi ngir rek ñëw jàppale ko ci lii, ndax moom mi mësta gis li ni mel. Yàgg naa réewle ay doomu aadama ci dëkk bi, mais li mu daj ci Kiné mësu koo daj ci kenn. Ci noonu lañ ñëwee ñoom ñett ñëpp tiim Kiné ngir rek jàppale ko ngir mu mën a wasin ci jàmm. Kiné jamono jii mi ngi daj lu mburu dajul ci taal ba, ndax kii di doom bi bañ naa génn te teewul mi ngi jàpp biir bi di ko metti metti gu doy waar lool. Ni ngi koy defal te dinaan ko tuddal Yàlla, mais Kiné déggul sax liñ koy wax, ndax jamono jii mi ngi yëg mettit gu doy waar lool. Ci noonu lañ dawalee ay waxtu ba tey kii di Kiné mënta am doom ci jàmm, mi ngi daj lu mburu dajul ci taal ba. Affaire gi metti lool, ñii di ko rewle, ku nekk yaa ngi xalaat sa biir xel ni Kiné mi lii muy yëg jamono ji moo ko teg boppam. Lu ko neex la daan def ci dëkk bi, fu ko neex la daan dem, kenn mënulu ko woon dara. Tey jii nag conséquences yaa ngi nii, mi ngi koy commencé di dund. Ci noonu la liir bi juddoo doon ko doy waar loolu. Biñ ko gisee bët yi daa commencé di tàq, mu yéem loolu. Ñii doon rewle kii di Kiné, ku nekk daw ndax mosuñoo gis li ni mel. Liir bi ñu gis mu juddu tol nii mu tol, bët yi di tàkk, yéemu nañ jamono ji. Ku nekk yaa ngi xalaat sa xel Kiné lan la indi ci biir dëkk bi. Naka la ko waa dëkk bi yépp yëg, ku nekk fab sa dàll ngir rek rawale sa bakkan. Kiné ab rab la indi ci dëkk bi, mu doon lu yéemu loolu. Ñenn ñaa ngi daw, mais xam nañ ne lii bettu leen. Bu amul woon ci Kiné ñu rus, ndax Kiné mii lu nekk la daan def ci dëkk bi. Ñoom ñi ku nekk yaa ngi daw daw yu metti loolu ndax ragal ak tiit. Ci noonu la kii di góor gi Matar yëg li ni mel, commencé nag di def lii ko suñu boroom may, mais taxul mu mën ci dara. Mi ngi def lépp lu mu xam ngir rek dàq rab bi mu génn dëkk bi, mais mënu ci dara, ndax kii di rab bi daa bokk ci dëkk bi. Juddu gi mu juddu ci dëkk bi tax na kenn mënu koo xëy dàq ko ci dëkk bi lu dul ñu faat bakkanam. Lool rek kay tax mu génn ci dëkk bi. Kii di Kiné indil na waa dëkk bi musiba boo xamante ne xamuñu fuñ koy waxee. Ci saase kii di liir bi commencé na dox, di wax, di defi ay soxlaam, mu doon lu yéem ci waa dëkk bi. Mais kii di Kiné taxul mu ragal kii di doomam bi benn yoon, ndax jàpp na ne moom mii moo ko jur ci biiram bi, kon nag waru koo ragal te moom mii du ko def dara. Ci noonu lay ñëwee ngir rek mën a waxtaan ak moom ngir mën koo defal. Saa su ne bu ko jegee day gis ab rab bu doy waar loolu ci jëmm ji, am luy feeñ ci ginnaaw, mu yéemu loolu. Mais Kiné am na cofeel ci doomam ji ba tax na fu mu nekk rek day ñëw jege ko ngir xool ba xam dara mettiwu ko. Kii di liir bi dem na ba fanaatul seen biir kër, ca guy ga lay nekk saa su ne, guddeeg bëccëg, subaak ngoon, ndax mënatul nekk ci biir kër gi, ndax lii mu yor yépp bu nekkee ci kër gi du ko mën a def. Ba tax na ci àll ba lay dem, ca guy ga nekk fa, lépp lu mu bëgg a def fa la koy defee. Mais depuis ba liir bi juddoo ci dëkk bi ba léegi, dëkk bi daa commencé di dellu ginnaaw. Lépp loo xamante ni dëkk bi amoon na ko, mu commencé di ko ñàkk. Lii di teenu dëkk bi commencé amatul benn ndox. Waa dëkk bi yépp jaaxle, ndax jàpp nañ ne kii di liir bi depuis bi mu ganisee ci dëkk bi ba léegi ay jafe-jafe gi coono rek la ñuy dund. Kenn ñimeetul génn guddi, te saa su ne waa dëkk bi ñu ngi daanu feebar, ñii di jommi jommi yu doy waar loolu. Te ñoom ñépp xam nañ ne rab bi nekk ci dëkk bi soxor loolu moo leen ko teg, te Kiné moo waral lii ni mel. Ci noonu la ñii di notable yi nekk ci dëkk bi daal di dajale ci penc mi ngir rek waxtaanee lii ñuy dund jamono ji. Ci noonu la kii di chef de village bi di góor gi Matar jëlee kàddu gi, xamal leen ne lii xew ci dëkk bi du dëgg du yoon, te ku ko fi teg ab xale bu jigéen goo xamante ne jikkoy tubaab la yor, indi ko suñu biir dëkk bi ba jural ñu musiba jamono ji, moo tax ñuy dund naqar ak tiis ci dëkk bi, te loolu waruñoo bàyyi mu continuer. Nañ ko xeex ba mu jóge fi. Xale bi dañ ko war a faat mu jóge ci dëkk bi, ndax loolu rek moo ñu ciy musal. Mënuñu ko dàq ba mu génn ci dëkk bi, ndax ci ñun la bokk, fii la juddoo, te ki ko jur ci dëkk bi la dëkk. Lu ciy solution mooy ñu faat ko mu dee, su ko defee rab bi daal di dem, xale bi daal di faatu. Loolu rek mooy tax dëkk bi amaat jàmm ji. Ñëpp d'accord ci kàddu gi góor gi Matar wax. Ñu décidé convoqué réunion générale ngir rek mën a annoncé lii, ñëpp yëg ko. Mbooleem jigéen ci biir dëkk bi convoqué nañ kii di Kiné, taxaw ak moom ci digg penc bi ngir rek wax ko seeni dëgg. Ñëpp a ngi koy joxoñ baaraamu tuuma, di ko xamal ne ko dëkk bi tey jii bu melee nii yow la, dëgër bopp nga def, réew xamadi, kenn mënu laa wax loo dégg. Ku nekk woona la ci ruq wax la lii ngay def baaxul ci dëkk bi. Dëkk boo gis daa am ay réalité am. Ñun nag duñ la tàggu, lépp loo xamante ne rek Doon nañ ko séq ak yow ci biir dëkk bi, dañ ko arrêté ba lii dellu ginnaaw. Yow mi dëgër bopp moo la dugal ci lii. Dañ lay bàyyi nag li nga xamante ne góob nga ko, nga gar ko yow dong. Ca noonu góor gi Matar, laata muy woote réunion bi, ci noonu la ñëwee toog ak kii di Kiné ngir rek xamal ko situation bi fu mu toll jamono ji. Ci noonu lay waxtaanee ak moom, ne ko: yow mii di Kiné, woo naa la ci ruq, wax ak yow guddi, bëccëg, suba ak ngoon, déglu woo ma lii ma lay wax. Tey jii nag conséquences yaa ngi nii, lii rek laa la doon bañal. Nee naa la ku la njëkk ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi nga toogee. Ñun ñoo la mag ci biir réew mii, ñoo la mag ci dëkk bi. Ñu nag say maam la woon, tey nag yaa fi ñëw fekk ñu fi. Luñ la wax danga ko war a def ci biir dëkk bi. Dëkk boo gis daa am ay réalité am. Ñun ñi lay wax li xew ci dëkk bi, danga ñoo waroon déglu bu baax a baax, topp lii ñu lay digal. Boo ñu toppoon, amaana lii dal la tey du la dal. Naqar ak tiis bi nga ñu teg ci dëkk bi, saa su ne ñu nekk ci fitna, mënuñoo dund jàmm ci dëkk bi. Dëkk bi ñëpp xamoon nañ ne dëkk jàmm la, mais tey jii rab bi nga dugal ci dëkk bi ba dëkk bi di dund musiba, yow yaa ñu ko teg. Ñun nag jël nañ décision, xale bi dañ koy faat rek. Kii di Kiné mel ni ku ñu yan àddina ak la ca biir. Moom am na cofeel gu rëy ci doomam ji, bëggul kenn faat ko. Ndeem bu fekkee mi ngi teg naqar ak tiis waa dëkk bi, mais moom am na cofeel ci moom te bëggul ñu faat doomam. Mi ngi jàpp ne yaay ak doom kenn waru leen a tàqale. Mais kii di góor gi Matar mi ngi koy xamal ne ko: tàgguwuma la, dama lay yëgal, te lii bis bu jotee dinaa ko def. Sa jëkkër nag ànd na ci, te bis bu jotee sax dinaa leen convoqué, mbooloo mi yépp ñëw ñu waxtaanee ko ba def li ñuy def. Yow nag nga nangook nga bañ laa ci yamale, dinañ def li ñu war a def, ndax sa dëgër bopp moo ñu indi fii jamono jii. Kii di Kiné, lii mu dégg metti na ko loolu, nanguwul, bañ na ba tëdd ca naaj ba, bëggul kenn faat doomam ci dëkk bi, ndax jàpp na ne moom moo ko jur ci biiram bi, moo ko ëmb 9 weer, xëy wasin ko. Kenn warul jël doomam di ko faat ci dëkk bi. Jàpp na ne lii injustice la. Ci noonu guddi jot, Kiné dem ca guy ga ngir rek mën a gisanteeg doomam, ndax dëkkul ak moom. Ci noonu la ñëwee fekk ko ci biir guy gi ak i àndandoom, mu koy tàllal loxo bi ngir rek taf ko ci dënd bi. Ndéem waa dëkk bi yépp ñu ngi koy daw. Moom mii di liir bi mi ngi teg ay musiba ci dëkk bi, mais Kiné am na cofeel ci moom, loolu tax mu ñëw di ko seet, ragalu ko ci lii mu doon. Bis yi dem, jafe-jafe yi di gën a continuer ci biir dëkk bi. Jigéen ñépp guddi jot ñu dajaloo taal seeni safara, ñëw ci guy gi ngir rek fas yéene jaamaarloo kii di liir bi ngir rek mu génn dëkk bi. Mais xamuñu ne lii du génne liir bi dëkk bi, ndax ëppale wuñ ko ci dëkk bi, ci dëkk bi la bokk ni ñoom. Kii di góor gi Matar wax na lu leer, xamal na leen ne kii di liir bi, lu koy génne ci dëkk bi mooy ñu faat ko. Loolu rek kay tax rab bi génn dëkk bi, mais mënuñu ko dàq ba mu daw ci biir dëkk bi. Ñu xëy suba, kii di góor gi Matar la mu doon wax, bis bi jot na, mu convoqué waa dëkk bi yépp, ñëpp ñëw ngir rek fekke lii moo nar a jël ci décision bi, ngir ñu mën a xool nan lañuy def ngir rek rab bi génn dëkk bi. Ci noonu la jëlee baaraamu tuuma joxoñ ko kii di Kiné, xamal ko ne ko dëkk bi bu nekkee ci jafe-jafe jamono ji, yow yaa ko def. Kon ni ma la ko waxee woon, yaa ñu teg naqar ak tiis. Boo déglu woon suñuy wax, duñ yegg si fii jamono jii. Kon nag li xew yaa ko def, ñun duñ la tàggu, na ma la ko waxee woon lañ koy defee. Dinañ jël ay mesures yoo xamante ne duñ la ci tàggu, dinañ faat sa doom bi ngir rek rab bi génn dëkk bi ba ñu delluwaat suñu jàmm ju ñu nekkoon. Kii di Kiné ak jëkkëram ñi ngi taxaw, mbooloo mi wër leen, mais kii di boroom këram d'accord na ci li xew jamono ji, ndax xam na ne doom ji ñëw ci dëkk bi naqar ak tiis rek la fi indi, faat ko rek mooy solution ngir rek dëkk bi delluwaat ci jàmm. Mais kii di Kiné, dëgër bopp bi mu nekkee woon ba tey dañul, nanguwul ñu faat doomam. Ndeem boroom këram d'accord na, mais moom d'accordul, mi ngi koy ñaawlu. Mais chef de village bi mi ngi koy xamal ne ko tàgguwuma la, dama lay yëgal te dinaa ko def. Ci noonu lañ indee ay boroomi xam-xam ci biir dëkk bi, ñu ñëw ak seeni bagaas ngir rek fas yéene wéyee ndigal gi góor gi Matar jël ci biir dëkk bi, ñu faat kii di xale bi ngir rab bi mën a génn ci dëkk bi. Ci noonu lañ ñëwee, waa dëkk bi yëpp am ci mbégte ak kontaan. Ndax ci noonu kii di Kiné bàyyi ba guddi jot mu daw ca guy ga ngir rek gisanteeg doomam mën koo rawale ci dëkk bi. Kii di liir bi fi mu juddoo mënu koo génn ngir fas yéene dem beneen dëkk, ndax daa am lu mu àndal. Ñoom ci dëkk bi lañu def seen tàgg, moo tax mënula génn dëkk bi bàyyi leen fi. Looloo tax mu ñëw dëkk ak ñoom ci guy gi ñu mën a nekk saa su ne. Ci noonu la ñii di sëriñ yi duggoon ci biir dëkk bi def li ñuy def balaa kenn yeewu. Ci noonu la kii di liir bi daa di faatoo. Naka la Kiné yegg si Ngir xool doomam na mu fanaane. Ci noonu la fekkee mu faatu, mu am lu ko metti loolu. Xeex na ba sonn ngir rek doomam bi kenn du ko faat ci dëkk bi, mais mënu ci dara. Tey jii def nañ ko lii ñu bëggoon. Mi ngi ko téye, am naqar gu metti loolu. Ndeem doomam ji li mu teg waa dëkk bi metti na lool, mais bëggul mu faatu. Doom daa sori ci biir xolu ndeyam, loolu tax mu toog tiim ko, téye ko, am lu ko metti lool. Ci noonu la ñëwee ba ci digg dëkk bi, daa di sukk ñaari bëti oomam, di yuux, di jooy jooy yu metti lool, di xamal waa dëkk bi ne dañ koo jaay doole ngir faat doomam ji mu ëmb 9 weer. Dëkk bi rey nañ doomam, di yuuxu yuuxu yu metti loolu, am lu ko metti loolu jamono ji ndax doomam ji ñu faat ci biir dëkk bi. Mais boo seetee ba ci biir, lépp lu ko dal moom mii moo ko teg boppam. Saa su ne doon nañ ko xamal ne ko: Kiné, génnal ci li nga nekk, dëkk boo gis daa am nu muy doxee, mais moom déggu leen ca lañ ko doon wax. Mais Kiné, depuis bi doom ji faatoo, saay bu tëddee guddi day gént gént yu doy waar lool, ba yeewu jug jaaxle ci lii muy gént. Jamono ji doy na waar lool, mënta expliquer lii muy gént ndax dafa doy waar ba mu yéem ko lool. Ci noonu la jógee toog jaaxle ci boppam jamono ji. Boobu jamono waa dëkk bi delluwaat nañ ci seen jàmm ji ñu nekkee woon. Lii ñu doon dund, naqar, tiis, lépp wan na leen ginnaaw bi gën a gi faatoo. Mais kii di Kiné dafa mel ni ku tàggoog xelam ci lii muy dund jamono ji. Saa su ne day sukk bëti oomam ci biir dëkk bi di yuuxu. Saay bu xëyee mooy yee waa dëkk bi ak yuuxoom yu doy waar. Day fanaanee gént gént yu metti loolu. Bu xëyee nekk ci dëkk bi di yuuxu. Ñëpp jàpp nañ ne moom mi li ko dal moo ko teg boppam. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy jigéen ndeem bu wondu lor sax dañ koy digal mu sàmm ay cëram, ndax moom daa doon bakkan bu suñu boroom darajaal. Rawatina nag bu wonnee lor, yu bari dañ ko koy aaye. Mais gis nañ jamono jii jigéen ju wonn lor lu nekk lay def, du seet na sax moom mii daa ëmb ba yenn yi waru ko. Jigéen bu wonnee lor, boppam saa su ne daf ko war di nëbb, ndax jamono jooju day exposé boppam ci danger yu bari, ba tax na boppam warta feeñ ci biti, te waratul toog ci jataay yu bari yoo xamante ne mbooloo dañ fay daje, ngir rek sàmm biiram bi, ndax yenn bëti waruñoo tege ci yenn biir yi, sinon ay jafe-jafe rek la koy dikkal. Loolu tax ñuy tere jigéen bu wonee lor di sol yëre yoo xamante ne dana ñàpp ci biir bi, ba boo ko gisee rek sa xel dem ci ëmb gi mu ëmb. Loolu yépp jamono jii ñii di suñu mbokk jigéen ñi am na ñu bari ñoo xamante ne sàmmante wuñ ko, te danger rek lañ leen di jural. Moo tax jamono ji façon doom bu ne ngay gis ci biir réew mi, ndax boo wonee lor, ñii di niti guddi yi da ngay nekk cible ci ñoom. Moo tax ñu lay tere yu bari yoo xamante ne waroo koy def. Kii di Kiné dëgër bopp di seetaan lii di filmu tubaab bi, gis seen doxalin yi ñuy doxalee, ba tax na mu jàpp ne ñii ñoo nekk ci dëgg ak yoon, mu ànd ak ñoom ca lañuy doxalin. Moo tax jural na ko musiba. Dëkk boo gis dafa am réalité. Boo gisee suñu boroom di ñu digal ñu muur, sàmm suñuy cër, moom moo ñu gën a xam li nekk ci ñun, moom mi nga xamante ni lépp lu nekk ci kaw suuf moo ko bind wàcc fi. Kon xam na li xew bu baax. Bu ñu muuruloo rekk am na lu tax.